Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziare leen, amaat mbégte, kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen saa su nekk nuñ koy defee. Xew-xew bu am ñu daal di ànd ceeg askan bi. Tey nag ki ñu yëkkati moo di Diary Sow, la meilleure élève du Sénégal, moo ñu tax a jóg. Tey ñu ngi fii si université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñëw waxtaan ak ay naataango étudiant si li nga xamante ne ni Diary Sow mu nga xam ne ñëpp a ngi koy wër, kenn gisu ko, kenn xamul fan la nekk. Diary Sow moo nekk meilleur élève du Sénégal, comme ñi ko xamul, élève boo xamante ne ni bépp yaay mën na bëgg na am doom ju mel noonu, élève boo xamante ne ni fierté la ci Sénégal, élève boo xamante ne ni képp kuy élève rek mën nga roy ci moom. Instant yi moom la waa Sénégal, waa Paris, ñëpp di wër, kenn gisu ko, kenn xamul ci lan la nekk. Damay dugg si biir cité rek, gisee ak ay naataango étudiant, waxtaane ak ñoom. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Noo tudd?
Mame Diarra Bousso Seck.
Mame Diarra Bousso, tey dañuy waxtaanee si kaaw ki nga xamante ni mooy Diariatou Sow, meilleur élève du Sénégal. Yow en tant que étudiante, nan nga ko gisee?
Ah, fi mu ne nii de moom, je dirais que ñu ngi koy dundee avec tristesse quoi, parce que comme meilleur élève du Sénégal, ñu jékki-jékki mu disparaître nii moom, du def dara dul jaaxal ñu rek, toog di dundee yaakaar daal.
Tey nga nekk étudiante, ñu fekk la fi université tey, est-ce que bu nguur gi taxawoon nañ la dañ lay yóbbu nga dem jàngi, di nga amati courage dem jàngi ak li fi xew ni?
Bon, li fi xew dal na xel, dalul xel, mais nag je dirais que aussi même nguur bi bu taxawoon pour yóbbuwaat nit pour mu jàng aussi, dañuy dem et tout, dem jàngi, xam ne lu Yàlla bind daal moom ala kulli ali day feeñ, parce qu'on ne sait jamais. Diary peut-être que bon, conséquence am découlé wul soit ci li ko nguur gi yóbbu wala déet daal. Ñun moom bu ñu yóbboon tamit dinañ dem, sincèrement.
Tey est-ce que xalaatoo ne nguur gi bu ñu defoon waa France li ñu def ba seen doom toog fa di jàng, doomu Sénégal yi di dem foofu di jàng, est-ce que kon seen doom dinañ génn ci réew mi di dem di jàngi France?
Baal ma.
Tey nguur gi bu ñu tabaxoon ay école yu nga xamante ne ni waa France ñu ngi ko def ba ñoom waa Sénégal ñuy jël seeni élèves di yóbbu France ñuy dem jàngi, est-ce que kon problème dina am ba ñuy seen doom di réer France?
Non, sincèrement moom problème du am, mais juste comme niñ ko waxee rek, par faute de moyen. Sincèrement, ku nekk rêvé na am un diplôme international, ku nekk rêvé na am un diplôme boo xamante ne c'est reconnu daal par tous les établissements. Nguur gi boo xasoon installé au fait benn école boo xamante ne dinañ am un diplôme international, dinañ mën a toog, sincèrement.
Merci beaucoup.
Ok.
Merci.
Allez, bye.
Tudd?
Abdoulaye Gassama.
Abdoulaye, tey dañuy waxtaane si li nga xamante ne ni mooy demu Diary Sow, la meilleure élève du Sénégal. Yow nan nga ko gisee ak lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, mais gis-gis bu ci njëkk mooy on compatit d'abord à la douleur, donc parce que c'est une Sénégalaise comme toute autre Sénégalaise. Donc étant doomu réew mi, man bëgguma ko def ci critère meilleur élève bu Sénégal, mais il faut dire doomu Sénégal bu réer. Donc doomu Sénégal bu réer la, donc ñu ngi koy naqarlu, di masawu njabootam, di masawu aussi population sénégalaise, mais aussi di wax ni tamit man li ma ci xaw a ñaawlu tuuti rek mooy que sénégalaise la, nañ ko jàppee ci cadre sénégalaise, mais boo nee meilleur élève rek, nit ñi am ci engouement boobu, te bu fekkonte ni doomi soxna la wala doomi kumba, nit ñi duñ ci am engouement boobu. Loolu laa ciy xaw a déplorer. Mais leneen li ma ci mën a dolli rek mooy naqar la tey ci réew mi, ñu am seen benn doom bu dem jàngi bitim réew, ay parents doon ko xaar, tey jii nii ñu ne réer na. Donc loolu ku ko dégg ku ne da lay naqari, surtout que nag ñun ñi nga xamante ni fii la ñuy liggéeyee, nekk fi, nekk ak ay étudiants, xam nañ peine bi ci nekk. Donc vous êtes bien à l'endroit approprié vraiment pour poser cette question, mais ñëpp a koy naqarlu te ñëpp a koy ñaawlu, di ñaan Yàlla rek Yàlla nit ko nit bu leer mu feeñ ci jàmm ak salaam.
Yow tey lan nga jàpp ne loolu la? Da nga jàpp ne càggante la wala da nga jàpp ne que ñàkk sécurité la ci moom?
Waaw, non, jàppewuma ko ci angle boobu. Mooy li ma wax sànq à l'entame de mes propos, c'est dans l'ordre normal de la vie, parce que réer ak lu mu ci mënti doon, lu mu mën a tudd, parce que mënaguma qualifier les faits, parce que enquête la bu ñu ubbi. France la xewe, xewewul Sénégal, te ñoom am nañ aussi ñoom tamit seen i doxalin en France. Donc mënaguma wax kidnapping la, mënaguma wax réer la, mais bu mu ci mënti doon, nañ jàpp ni rek bon, lu naqari la, lu tiis la, lu ñuy naqarlu la, parce que xewewul fii. En attendant nag maintenant l'aboutissement de l'enquête, ñu mën a xam réellement les causes. Mais en tout cas lu ciy mënti xew, du man jàppewuma ko càggante, parce que lu daan am la, du lu bees. Donc xëy na kay coup médiatique bi ci nekk, c'est parce que elle s'est fait particulariser par son parcours académique ak mën a jàngam ak brillance am. Moom moo tax tey jii nii xëy na mu siiw siiw boobu.
Mais du lu bees, ah, lu yàgg am la, lu yàgg am la. Donc noonu lañ ko jàppee, c'est des causes normales, lu am la, ñaan Yàlla rek mu feeñ ci jàmm.
Man maa ngi tudd Yacine Niass.
Yacine, tey ñuy waxtaanee ci kaawu Diary Sow, meilleur élève du Sénégal. Yow, nan nga ko gisee en tant que étudiante?
En tant que étudiante, maa ngi wax ne kaawu Diary Sow bi vraiment étrange na trop trop, parce que instant bi nii toog ko nga xam ne ni dem na jugee dëkk dëkk ba dëkk, état yóbbu ko ci beneen dëkk. Kon boobu waroon nañ jël matuwaay yëpp pour mën a téye kooku, parce que Diary Sow du ku ndaw vraiment, parce que siggil na Sénégal fu ne. Kon kooku waruñu ko woon seetaan ba muy dem. En tout cas, di wax état rek na ci def lépp lu mu mën rek, parce que vraiment c'est l'espoir du peuple. Te étrange na daal, étrange na franchement. Loolu la ñu mën a wax daal, c'est vraiment étrange.
Yow, en tant que étudiant, tey bu état ne woon kaay ma yóbbu la nga dem jàngi extérieur, est-ce que di nga amati courage u dem jàngi ak kaawu Diary Sow bi ni?
Ah, man moom du ma Diary Sow vraiment. Diary Sow moom, elle est unique. Kon du ma Diary Sow. Kon boog loolu man mënuma ko bañ a nangu. Waaw, maa ngi rêvé dem jàngi extérieur, parce que Sénégal fii Sénégal la quand même. Sénégal moom, boo jàngul extérieur fii, ñi fiy jàng ñu jógee diplôme extérieur la ñuy xool ba pare soog a xool ñu nekk fii nii. Te boo xoolee sax li ñuy jàng fële ak li ñuy jàng fi bokk. Ñu nekk fii ñoo gën a mën li ñuy def, mais yow sa diplôme lu jógee extérieur rek ñëw, ñu ne yow la. Kon boog man du ma bañ lool franchement.
Tey kaawu Diary Sow, lan nga gis? Da nga gis ne càggante la wala ñàkk sécurité la ba mu xale bi riir?
Ah, man instant bi je trouve même pas le mot pour qualifier, parce que boo xoolee affaire bi daal, lu ñu mën a wax daal, étrange na, parce que ku mel ne Diary Sow tey jii mënoon nañ def plus de sécurité, parce que Français yi moom, man du ma leen miimal dara, sañ nañ lu ne. Kon tey jii bu ñu ñëwee xool Diary Sow comme elle est meilleure, waa meilleure élève, kon kooku xam nga ñoom duñ ko bañ, duñ ko bañ. Mun nañ kaa xëcc seen bopp, lépp lu ne mun na cee xew daal, kenn xamul. Mais du ma wax ni ñàkk sécurité la vraiment.
Noo tudd?
Abdou Aziz Sarr.
Abdou Aziz, tey dañuy waxtaanee ci kaawu ki nga xamante ni mooy Diariatou Sow, meilleur élève du Sénégal, ci disparaître am. Yow loolu ban gis-gis nga ko am gisee en tant que naataango?
Voilà, en tant que étudiant, dama koy njëkk a naqarlu, méttitlu ko avant tout, di masawu yaayam ak papam. Vraiment lii naqar bu tiis la quoi. Am sa doom mu dem extérieur jàngi, nga am nouvelle à ce que dafa disparaître, ci amoo benn information ci li mu nekk. Donc loolu lañ koy naqarlu avant tout quoi. Beneen bi ci des mooy que il paraît que affaire yi dafa xaw a louche quoi, parce que ñun tamit ci médias yi la ñuy déglu. Certes du ñu gëm lépp lu ñu médias yi di wax, mais am na ci loo xamante ni xawul leer suñu bopp. Bu ñu déggee que ni ko ñi naan kidnapping la, ñi naan que dafa dem nii nii, ñi naan que dafa réer, leerul leerul quoi. Xam nga loolu dafay xaw a tamit niru loo xamante ni am na lu ne ci ginnaaw. Certes suñu mënoon xam lépp nag moo ñuy gënal quoi. Gars yi bu ñu mënee leeral ci loolu rek, parce que xalaatu nit ñi dafa instant dafa tëju quoi, voilà.
Yow, lan nga jàpp ne loolu la? Da nga jàpp ne ñàkk sécurité la wala da nga jàpp que ne kii bi moo doyul si moom?
Jàpp naa ne ñàkk sécurité mi ngi ci biir, parce que c'est la France, newul waxuñu Sénégal, waxuñu Cameroun, c'est la France. Donc bu ñu amee nit bu disparaître, ñoom ñu lijjanti ko, warul nekk problème. Jàpp naa ni que gars yi bu ñu bëggoon mu feeñ instant bi nii, leneen la ñuy wax, président si jàpp gars yi wala boog.
Yow, en tant que étudiant, tey bu ñu la mayoon pour nga dem jàngi Paris, est-ce que di nga amati courage pour dem jàngi ak li fi xew nii?
Je dirais pas oui, je dirais pas non aussi, parce que tamit déjà man j'aime le pays. Bu dul dara sax dama bëgg di toog sama réew, bëgguma dem jëli feneen pour indi fii. Man avant tout fii laa bëgg toog di fi jànge, musuma rêvé sax génn dem jàngi feneen whatever. Certes tamit dinaa bëgg dem jàngi, parce que des fois tamit am na xam-xam boo xam ne pour nga am ko foog nga génn. Te vu système éducatif du Sénégal, des fois daf lay tardel ci lu bëri. Te quant à boo demee fële, déjà information yi ma am ci samay copains étudiants yi nekk foofu noonu, jàng bi ak foofu ak fii, c'est diamétralement opposé quand même. Ci phase boobu noonu laay sukkandiku pour am envie dem jàngi foofu quoi.
Koura Ndiaye.
Koura, tey dañuy waxtaan si kaawu ki nga xamante ni mooy Diariatou Sow, étudiant, meilleur étudiant du Sénégal. Yow, nan nga ko gisee en tant que naataango étudiant?
Ah, ni ñu koy gisee mooy que ni on le déplore, parce que nekkul loo xamante ne lu neex la aussi. Suñu meilleure étudiante boo xamante ni moom lañ am Sénégal, ñun moom la ñuy tiitaroo, léegi ñu yóbbu ko France pour mu jàng extérieur et tout d'un coup on nous annonce que elle a disparu. Donc loolu nekkul lu neex ci xol, wax dëgg fa Yàlla. Te suñu sañoon aussi autorités yi ak ñi nga xam ne mën nañ cee jàpp ñu retrouver ko au plus vite.
Yow tey, nan nga lan nga gis que ne loolu la demee? Da nga jàpp ne ñoom dañu sàggan po Diary réer, wala da nga jàpp ne que ñàkk jàppale la ci moom?
Loolu nag mënuma ci avancer parce que je sais pas trop affaire yi ni mu demee. Loolu la, parce que mën na nekk elle a disparu, mën na nekk une kidnapping, trop de hypothèse daal yoo xamante ni mën nga ko avancer, mais on sait pas trop. Mu am na ñoo xamante ne ñu ngi avancer loo xam ne leerul leen, mais buñ jël chapeau bi rek ñu porter ko ci autorité yi, parce que Diary, elle est grande aussi, ñu waxante dëgg, mën na disparaître, mën na dem fenn aussi. Y a trop de kidnapping fii Sénégal, dafay am, dañuy kidnapper ay nit, comme aussi am na extérieur. Mën nañ jàpp lool rek, parce que man bëgguma avancer loo xam ne leerul ma daal.
Yow tey nga nekk étudiante, ñu fekk la fi si université Cheikh Anta Diop. Tey est-ce que buñ la ne woon kay, bu nguur gi ne la woon kaay ñu yóbbu la nga dem jàngi extérieur, est-ce que di nga amati courage dem jàngi ak ni mu demee ni situation bi?
Waa, parce que man en tant que étudiante fii, ñu bëri dañuy rêver dem extérieur jàngi, parce que dañuy wax ne Sénégal y a pas trop de débouchés. Loolu moo tax ñuy rêver dem extérieur et tout. Mais aussi am na ñoo xamante ne dañuy rêver toog fii Sénégal, tekki Sénégal, liggéey Sénégal. Et moi aussi, man j'en fais partie. Wax dëgg fa Yàlla, même bu dul Diary Sow, je rêve de rester au Sénégal, c'est mon plus grand rêve, et développer mon pays. Donc ka Diary Sow aussi, am na ñoo xamante ne ça les porte atteinte, mais man ça me porte pas atteinte, parce que tey su ma amul possibilité dem, damay dem, parce que on sait jamais, on sait pas aussi lan moo ko téye.
Man maa ngi tudd Bekay Sakho, étudiant à l'UCAD, particulièrement maa ngi département anglais quoi.
Bécaye, tey ñuy waxtaanee ci cadre Diary Sow, meilleur élève du Sénégal bi nga xamante ni dafa disparaître ba léegi kenn gisu ko. Yow ban gis-gis nga ci am en tant que naataango?
Ba man lu may wax rek, loolu moom doon na li nga xam ne lu métti la en tant que étudiant quoi. Nga gis sa morom étudiant mu quitté pays natalam dem extérieur di jàngi, mu nekk si ay moments yi nga xam ne moments yi difficile. Instant yi kenn xamul ci lu mu nekk, kenn xamul ci fu mu nekk quoi. C'est très difficile. Instant yi moom maa ngi ñaan, xam nga, état bi mu def maximum quoi pour ñu gis Diary Sow, puisque xam nga meilleur élève nañu wax, mais waxuñu meilleur, mais dañu meilleur élève du Sénégal.
Yow tey da nga jàpp ne càggante la wala da nga jàpp ne que ñàkk sécurité la loolu moo tax?
Ah, man je considère que loolu suñ instant yi mënu ma wax ñàkk sécurité, parce que instant yi ñu ngi si 21e siècle. Instant yi 21e siècle fu ñu toll, moment yi nit fu mu mënti nekk ak technologique bi lu mu avancé, man yaakaar naa gars yi waroon nañu ko mën a localiser wala xool dernier coordonnées, après ñu mën a xool fan la nekk quoi. Man loolu laa gis quoi.
Tey buñ la mayoon billet pour nga dem tukki, est-ce que di nga am courage du dem ak li fi xew?
Ba du ma wax waaw, du ma wax déet, waaw, mais en tout cas daal c'est dur quoi, c'est dur là-bas tamit, ici tamit c'est dur. Man mënuma concevoir tamit système Sénégal fi mu toll nii quoi. Instant yi waroon ñu am université yi gën a baax, xam nga, sunu étudiants yi ñu former leen fii, tekkee fii, jàngee fii quoi, xam nga, ba gëm sa dëkk quoi. Man loolu laa gis quoi. Man moom ku ma mayoon visa, du ma ni naa dem pas, parce que li ma gis nii li fay xew yëpp ay affaire de racisme yooyu, man je préfère toog sama dëkk, puisque xam nga am na fii ay docteurs yi nga xam ne docteurs yi xarañ, xam nga, mooy loolu te di lay jàngal, jox la li nga bëgg mooy yooyu.
Waaw, man Mouhamed laa tudd.
Mouhamed.
Mouhamed Sarr.
Mouhamed, tey dañuy waxtaanee ci kaawu Diary Sow, étudiant bi nga xamante ne ni mooy meilleur élève du Sénégal, disparaître boobu ba léegi kenn gisu ko, kenn xamul ci lan la nekk. En tant que naataango étudiant, yow nan nga ko gisee?
Ba man li mu ci xalaat rek mooy ñun fii nii au Sénégal defuñu lu war quoi, parce que suñu naataangoo étudiant nekk à l'extérieur, waroon nañ ko toppatoo ba nga xam ne du am benn problème à l'étranger. Bon, lan laa mën a concevoir mooy ñu am ñun fii nii au Sénégal am suñu meilleur élève di ko génnee quoi, parce que ça veut dire que ne ñun suñu système éducatif du Sénégal baaxul quoi, parce que su baaxoon, suñu meilleur élève fii nañ koy bàyyi mu jàngee, du fi am benn problème quoi. Man loolu laa jàpp.
Yow daal da nga gis ne kon waruñu ko woon a yóbbu foofu mu dem jàngi ji, mais mënoon nañ koo bàyyi fi.
Waaw, man sama xalaat bu gàtt quoi. Xam nga ku nekk am na xalaatam. Man noonu laa xalaatee, fii nañ ko war a bàyyee, parce que ñun ñëpp fii nii si université Anta Diop fii nañ formé ay cadres yu bëri. Voilà, suñu amee meilleur élève du Sénégal, mën nañ ko formé fii, waaw. Man
Kon daal tey da nga jàpp ne nguur gi ñoo sabab disparaître am, ñoom mi nga xam ne ñoo ko bàyyi mu dem jàngi.
Bon, loolu parce que xale la, xamul dara. Xam nga ñu yóbbu la si dëkk boo xam ne yow tamit tu n'es pas bien inspiré que ça, mën nga dugg si lu nekk aussi tamit, te kenn ñaanu ko Yàlla. Loolu rek nañuy ñaan rek, yal na ko Yàlla wane la gaayen Sénégal ñëpp a gisaat ko. Ñun loolu rek nañuy ñaan.
Abdoulaye Ciss laay wuyoo, ci turu Abdoulaye Ciss laay wuyoo, waaw.
Abdoulaye Ciss, tey ñuy wax ci kaayu ki nga xamante ne ni mooy Diary Sow, meilleur élève du Sénégal. Yow en tant que étudiante, nan nga ko gisee? En tant que étudiant, excuse-moi, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga ñun gëstu nañ ci lu bëri, ay historien lañ, ay scientifique lañ en même temps.
Damay profiter l'occasion bi ne gëstu naa ci xam-xam, defar machine bu am solo ci coronavirus bi lëmbee àdduna bi. Waaye dafa amaat leneen loo xamante ne aussi moom moo xew ci jamono ji. Ñu ne dafa am ndaw lu nekkoon tugal gu ñu teg loxo, ñu ngi koy wër nag, kenn gisu ko. Léegi loolu nag lu doy waar la. Ma leen xamal ne man ci xam-xam histoire bi ma jàng ak science, jàng nañ ci ne du la première fois biir Paris, biir Dakar, biir France yooyu di fa am. Bu ñu remonté le 29 octobre 1965, am na benn waaju politicien bu mag bu ñu doon wax Mehdi Ben Barka bu nekkoon Maroc. Moom it enlevé woon nañ ko jamono jooj ba léegi 1965 def na 46 ans, ba léegi kenn gisu ko. Waa këram ak ñëpp kenn gisu ko. Donc loolu liggéeyu état français la. Ñu nañ jéem a wasaarewaat, nañ jéem a maanaam xoolaat seen dëkk boobu, nañ jéem a xoolaat maanaam askan bi ni ñuy dundee ak ña fa dëkkul ngir kaaraange doomu aadama yi. Nañ ci jógaat, nañ ci jóg bu baax.
Kon tey da nga bëgg a wax ne nekkul si Diary Sow nekkul nit ki nga xamante ni moo fa njëkk a réer foofu.
Waaw, Diary Sow du bu ñu remonté histoire laa la wax, ci wàllu xam-xam histoire, nañu revisiter téere yi sax. Du première personne bi nga xamante ne am na njàkkare ñu jékki-jékki gisatuñ ko. Ki ci njëkk ci annales histoire li mu jàngale ci temps moderne yi, le 29 octobre 1965, vendredi, boo leen lay liiree, am na benn waay bu ñuy wax Mehdi Ben Barka, ku nekkoon la Maroc, nekkoon opposant Maroc ci jamonoy roi Hassan II, noonu lañ ko enlevé. Bu ñu xoolee tamit Henri Curiel, il est assassiné le 4 mai 1978 en plein Paris, au boulevard Saint-Lupus, boulevard boobu dig digal boobu. Donc du loo xamante ne lu njëkk la. Donc ci xam-xamu histoire ñun jàng nañ ba xam ne loolu du loo xamante ne lu c'est fréquemment day am biir Paris. Donc dëkk la boo xam ne c'est un mégapole. Ñi fa dëkk nag ñoom rek ñoo mën a aar seen dëkk ba loolu maanaam dañ fa. Surul loolu nag, surul loolu bu ñu naan la xaw ma la ville la plus visitée du monde, loolu mën na dañ. Kon loolu du dëgg. Ville boo xam ne c'est la plus visitée ba pare nit ñi duñ fa am seen kaaraange. Loolu nag moom nañ ko xoolaat. Dëkk ba ñoom ñoo ko war a maanaam daal def li ñuy wax si une situation, mener une situation d'épuration pour ñoom kaaraange dëkk ba bu ñu bëggee ñëpp di fa ñëw, comme ni ñu koy waxee.
Tey ñu mën nga ñu xam ndax tey réeru Diary Sow bi càggante la wala ñàkk sécurité la? Ndax tey yaakaar naa ne bu nguur gi defoon waa France lu ñu def ba seen doom toog foofa di jàng, est-ce que kon doomu Sénégal yi duñu toog Sénégal fii di jàng bañ a wàllu yaani ba di fa réer?
Waaw, xam nga soo amee sa doom, ma am sama doom, saa su ne ci koñ bi sa kër la suñu doom yëpp di amee problème bu ñuy foo. Kon ku ne war naa mën a téye sa doom. Man loolu laa gis. Buñ demee ba saa su ne sa kër rek la xale yi di amee problème, di réer wala di seen yaram di dagg wala ñu fay gaañu wala di fu ñu dóor leen fa wala ñu lu ne, na ku nekk téye sa doom. Kon di dem kër googu, te kër googu kon tey mooy France. Bu fekkente ne nit ñi dañ fay dem duñ fa am jàmm, na ku ne xool politique extérieure ni ñuy defee mutation de migration yi ba nga xamante ne nit ñi dootuñu gaañooti, maanaam foofu noonu duñu amati problème foofu. Ndax diir bu ne saa su ne du sénégalais rek, waaye yeneen dëkk yi ku ci ne am ci am ay problème yu ñu jëm ci loolu. Loolu war nañ ko seetaat. Càggante dëkk bi nag mu ngi ci càggante Sénégal, ndax réewum Sénégal xool nañ tamit ci dans l'histoire tamit saa su ne ay doomam bu ñu nekkee dans des difficultés, ni mu leen war a taxawoo duñ ko taxawee. Loolu càggante réew mi la tamit, seen fulaak seen fayda des na ci boor boobu. Donc tamit maanaam li ci ëpp nag en 75 % aussi waa France la, ndax seen dëkk boobu Paris boobu moom vraiment li fay réer ci ay nit, li fay réer ci ay nit bëri na lool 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 lool. Loolu nag nañ ci jóg, jot na nag ñëpp wax ci, waaw.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak Wasaare Société ak Système Mbène. Nee naa leen Sénégal dara du leen ëmp ak Wasaare rek. Merci beaucoup Kaagu sama caméraman.